Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu ñu delsiwaatee suñu jotaay yi ñuy am ngoonu koor gu jot fii ci Dégg Diine, di jël ay tomb rek ci téere alimaam Ibnul Qayyim rahimahullah bu am solo boobu di Igaathatu Lahfaan min makaayidi sheytaan, rahimahullahu rahmatan wasia. Lu mu de lu muy wax ci bunt bi mooy ci fawaidu muxaasabati nafs, muy njëriñ ji nekk ci nit ki régler boppam, di xool boppam. Ndax waxoon na ci li jàll ne nit ki bu fekkente ni mi ngi régler boppam fii ci àdduna, loolu dina yombal ëllëg régler buñ koy régler ay jëfam ci kanamu boromam subhanahu wa taala, mooy lu ñu tuddee al muxaasaba. Ci la indee wax yi nga xam ne lenn ci kàngaam yi borom yi xam-xam yi jàlloon waxoon nañ ko ci loolu. Waxoon na ne yi nga xam ne baax na nit ki di ci bàyyi xel bu baax mooy ay bëtam, ay noppam, gémmiñam lim ciy dugal, làmmiñam lim ciy wax, ak li nga xam ne mooy ay loxoom, ak li nga xamante ni mooy tànkam. Waxoon na ne nit ki war na di bàyyi xel bu baax a baax a baax cëram yi ak pëyam, ak pëyam juróom-ñaari cër la wax. Nee na juróom-ñaari cër yooyu, nee na ku sonn rek ëllëg moo la sonal, waaye ku texe mucc ëllëg moo la musal. Ci sàmm leen ak ci leen wattu, nee na loolu noonu ci la texe ak jaam bi ëllëg gën a aju, ginnaaw ndimbalu Yàlla ak li nga xamante ne bi moom mooy coonam. Kon mu ne rek li nga xam ne mooy bakkan, mu ne am na ay njëriñ yu bari yoo xamante ne moom moo ci nekk. Ci loolu la waxee ci fawaid yooyu. Faida bu njëkk bi mu ne al ittilaa ala uyubiha, ay al ittilaa ala uyubi nafs. Mu ne bokk na ci li nga xam ne dina ko jural nit bu dee day seetlu boppam, di xool boppam, li muy def ci lu baax ak li muy def ci lu safaan bi. Mu ne loolu dina ko dimbali ci mu xam ay ayibam, ndax nit ki nee na bu xamul ay ayibi boppam du mën a góorgóorlu ci réparer ko, du mën a góorgóorlu ci faj ko. Moo tax lenn ci boroom xam-xam yi jàlloon dinañ koy jëlee ci ku mel ne Abdullah ibn Mas'ud, muy wax ne al muminu man wasiat uyubuhu an uyubi nnaas, al muminu man wasiat uyubuhu an uyubi nnaas. Ki gëm Yàlla mooy koo xamante ne ay ayibi bakkanam da koo yitteel, préoccupé ko, mu yittewoo naka lay def ba réparer ayib yooyu nga xam ne moo nekk ci bakkanam, muy ay melokaan yoo xam ne melokaan yu rafetul la, melokaan yu baaxul la, ci moo xam ay jikko, ci moo xam ay jëf wala ay wax ak ay mbir yoo xam ne daal mi ngi ci bakkanu doomu aadama bi. Nit ki di xool loolu, di ci soucié wu, di ci préoccupé wu, di xool naka lay def ba réparer sikk yooyu nga xam ne mi ngi nekk ci bakkanam, def benn autocritique, di góorgóorlu, di tegu ci ay yoon. Ndax li njëkk ci nit ki pour mu saafaraw mooy mu reconnaître ni dafa feebar. Bu fekkente ni nit ki jàpp na ni moom feebar yooyu nekkul ci moom, te li ëpp ci ñun noonu lañ mel, doomu aadama yu bari seeni sikk duñ ko nangu, seeni sikk duñ ko gis. Li leen di yitteel mooy sikku jàmbur.
Voilà, fekk ne léeg-léeg sax la ngay tuumaal nit ki, soo moytul yow yaa ngi ki ko gën a garaaw. Waaye loolu yépp terewul nit ki li nga xam ne mi ngi koy seetlu ci ay sikkam, rawatina ci ay jëf yu baax ci wàllu jaamu Yàlla mag lu ci jëm, nit ki di yittewoo loolu, di ko jéem a fexe saafara, di ko jéem a fexe réparé, di xool naka lay mottali koo fexe ba yëkkati ay jikko mu nekk ay jikko yu rafet. Ndax léeg-léeg bañ a def effort boobu moom mooy tax jikko yu bon yi di nekk ci nit ki ba pare di gën a tas, di gën a tas, di gën a jël place. Loolu nekk mbir moo xam ne bu raglu la. Mu ne kon njariñ li ci njëkk mooy al ittilaau ala uyubi nafs, mooy nit ki gis ay ayibam, mën a góorgóorlu ci taxaw ci liggéey ci loolu. Beneen bi ci des mooy maarifatu xaqillaahi ala nafs. Moom la góor gi rahimahullah wax ne annahu yaarifu bi dalika xaq Allahi alayhi, wa man lam yaarif xaq Allahi alayhi fa inna ibadatahu la takaadu tujdi alayhi wa hiya qalilatu lmanfaati jidda. Mu wax ne nit ki bu fekkente ni xamul àqu Yàlla ci boppam, mu ne li mu koy dimbali ci beneen mbir bi mooy bu seetlu boppam ak di jàngat mbiram, mooy xam àqu Yàlla ci boppam, àqu Yàlla ci moom doomu aadama bi, ngir mu taxaw ci àq Yàlla yooyu. Neen nit ki bu dul seetlu loolu di ko xool, jaamu yàllaam daanaka du ko amal njariñ. Jaamu Yàlla gu néew gu ñàkk solo lay def, ndax nekkul di seetlu boppam, di xool lii àq Yàlla, mu góorgóorlu di ci taxaw ak fan la ci tollu. Àq Yàlla jooju nga xam ne mooy taxaw ci di jaamu Yàlla, di ko wéetal suñu borom subhaanahu wa taala, jox ko li nga xam ne mooy cëru boroom, jox ko li nga xam ne mooy cëru Yàlla. Loolu nekk àq joo xam ne Yàlla am na ko ci ñun. Nit ki góorgóorlu di xool, di natt boppam fan la toll ci loolu. Waaye bu fekkente ne nit ki du def loolu, nee na li ëpp ci nit ñi li ñuy def rek mooy di xool ñoom seen àq ci Yàlla, mais duñu xool àq Yàlla ci ñoom. Doomu aadama yu bari tey léegi loolu la, même seen wàllu jaamu Yàlla sax li ñuy xool mooy ñoom lan lañ am ci Yàlla. Koor gi may woor, ñaata la ma Yàlla di bindal ci yool? Yow xamuloo ba xam Yàlla nangu na sa koor wala nanguwul sa koor, waaye da ngay nekk di régler, di calculer Yàlla, au lieu que nga régler sa bakkan yow, ndax li la Yàlla sant yaa ngi koy def, defee ko ni mu ko waree. Li ci des nga bàyyi ko ci yërmande Yàlla ji nga xam ne kenn xamul fu mu yem, yaatu na lool. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala yërmandeem bul ko jéem a nekk di ko calculer. Mais ñenn si ñun dañuy nekk di dugg ci ay calculer seen diggante ak seen borom. Woor naa 3 fan, woor naa 6 fan ci nii, ndax dinaa ko mën a booleeg su ma dogee sama li nga xam ne moom laa war a fay ci ay bor, ndax lii, ndax dama bëgg a boole Yàlla defal ma lii, Yàlla defal ma la. Mel na kuy def ay négociation ak di jéem a naxanteeg sa moroomu doomu aadama boo xam ni da ngay bañ mu nax la ci jëflante bi. Yàlla suñu diggante ak moom, suñu jëflante ak moom nekkul loo xam ne dañ koo tabax ci kaw ay naxante, ci kaw borom bu yërëm ay jaamam la. Li ñuy def ci sabablu, dañ ciy sabablu ngir am ci yërmande Yàlla, waaye li ñuy def jëndul këruk àllaaxira, jëndul këru aljanna. Mënuñoo jaamu Yàlla ci àdduna lu jënd këru aljanna. Kon dañuy sabablu di góorgóorlu, ndax gàttañ lu gu bari mi ngi ci, defewuñ ko comme ni ñu ko Yàlla sante, taxawuñ ci jaamu Yàlla ak taxaw ci àq Yàlla comme ni ñu ko Yàlla sante. Bu ñu Yàlla toppoon ci loolu rek daf ñuy mbugal, waaye yërmandeem ju yaatu moo tax subhaanahu wa taala muy def suñu jëf yooyu nga xam ne ñu ngi koy def, lim ci nangu mu def ko mu nekk sabab bu mu ñuy jéggalee bu ëllëgee, defal ñu yërmandeem, dugal ñu aljana. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon nee na ñun ñu bari ci nit ñi li ñuy xool mooy ñoom yan àq lañ am ci Yàlla, mais duñu xool àq Yàlla ci ñoom. Loolu tamit mooy feeñaat ci yu bari yooyu gis ci yenn comportement ak yenn mbir yoo xam ne nga gis nit ñi di ko def ci wàllu jaamu Yàlla gi, mel ne dañ ko bëgg a jël force Yàlla mu leen di jox luñ bëgg ñu am ko. Am na ci nit ñi li leen yitteel ci jaamu Yàlla mooy nan laa mën a def ba su ma waxee tel ñaan mu jox ma mu am alal, su ma defee tel ñaan samay problème réglé wu, su ma defee tel ñaan dootuma amati njàqare, su ma defee tel lii, su ma defee tel lii. Maanaam daal jaamu Yàlla bi lépp ay intérêt yi àdduna ak ay yitte yi àdduna moo leen ci yitteel. Def jaamu Yàlla parce que Yàlla moo la ko sant, nga am ci ay ngëneel, séentu ci ëllëg fayu Yàlla nga xam ne yemul ak lenn ci lu ñuy wax fii ci àdduna. Buñ la jëloon àdduna ak li ci biiram lépp jox la ko, tolloowul ak benn daggitu pom ci àllaaxira ca biir aljanna, tolloowul ak moom. Waaye suñu bëgg àdduna dem ba tax dañuy marchander ci suñu jaamu Yàlla bi, daanaka dañ koy marchander ci. Tey boo gisee nit ñi yi gën a bëgg mooy koy joxe ay dog. Waaw, boo bëggee ngi defal ñaan gi, boo bëggee li defal li, boo bëggee def li, mel ni ay bouton la yoo xam ne da ngay commander Yàlla di la jox. Nañu fàttaliku ne am nañu Yàlla di wax yowmal qiyaam ne leen adhabatum tayibaatikum fi xayaatikum dunya wastamtaatum biha. Seen jëf yu baax ya ngeen doon def da ngeen koo bànneexoo ci àdduna, jël ko lépp yemale ko ci àdduna. Kon nit ki naam dina yaakaar ci Yàlla wërsëg, dina yaakaar ci Yàlla lu ko Yàlla yëwënalee àddunaam, waaye loolu nekkul war a nekk yitteem ji nga xam ne loolu rek ko soxal daanaka ci li muy def. Balaa moo mën a jox yitte ñaan guñ ko wax wala saabu Alxuraan bu muy jàng wala julli gu muy def rek, mu dégg ñu ne am na luñ ko cay jox loo xam ne ci lu muy séentu ci njariñu àdduna la.
Loolu dugg nañ ci te fitna la joo xamante ni nekkul woon ne loolu moo ne waroon nekk suñu principale motivation ci jaamu Yàlla yi ñuy def. Yàlla nañ Yàlla doole defal tawfiq. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.